Abdoul Mbaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm, di nuyu Georges. Nekkoon nga premier ministre au Sénégal, yaa ko njëkk a nekk bi Macky Sall falo 2012, jiite parti bi di ACT. Li ñu bëgg a waxtaanee ak yow bokk na ci yu soxal wàllu politique ak fitna geek ñoom seen. Waaye dañuy njëkkee Macky Sall mooma démb ci ndaje boo xam ne ay yeneen président Afrique teewee nañ ko ci hôtel fi ci Ndakaaru, courant ba coupé, mu mer lool. Te Macky Sall, bu courant bi du coupé ci këru askan wi, sénégalais yi duñ ko ci dégg. Nooy jàngatee loolu?
Waaw, loolu de gàcce la, ndax bu fekkee ne oote nga ba sa ay nawle tontu la, mu ñu ay chef d'état ak ay kilifa yu mel ni président Banque mondiale ak yeneen ñëw ci bërëb boo xam ne da ngay jékki-jékki rek doo ca mënata liggéey, gis sa morom sax du mënata ne. Ah, loolu moom jàpp naa ne gàcce la. Waaye dañuy faral di fàtte itam ne hôtel bi ñuy wax King Fahd, ñi ngi ko jébbal ñi ko yor ci yoon boo xam ne teguwul ci yoon. Foofu laa mën a yem, ndax buñ ci duggee itam day gudd. Waaye boo defee lu noonu mel, am ñu jóg ne la du nii, nga des ca, ndax ki nga ko jox wala ki ñu ko jox, ndax ci dëgg-dëgg du moom moo ko defoon, keneen a ko defoon, mu ñëw fekkee ko en 2012. Ah, bu boobaa yow ci sa bopp di nga ci am part de responsabilité, ci li ma xalaat man, ndax lu mel ni hôtel King Fahd di loo xam ne li état moo ko moom, boo koy teg ci ay loxo, da nga koy teg ci ay loxo ñoo xam ne xam nañu liggéey bi, yàgg nañ ci, mën nañ ko, wone nañ ko ba noppi. Nag bu ñuy signé itam, nga signé loo leen contrat boo xam ne ah, yow ci sa bopp dina aar lépp loo xam ne sa wàll la ci mbir mi.
Ci wàllu woowu donc, bu ñu jàppee bu baax li nga wax, coupure courant beeg la fa xew démb, conséquence la ci ni ñu joxe hôtel King Fahd. On se rappelle coow li ci jiboon en 2012. Est-ce que jamono jooju yow favorable woon nga pour ñu dogg contrat bi?
Ah oui, loolu moo doon sama position, loolu moo doon sama position. Waaye ñu des ci li nga xam ne li moom la ñu gisoon bi ñuy ñëw.
Abdoul Mbaye, élection yi ñuy waajal yeggaguñ ca, coow bëri ci lool, li si ñu gàntal kàddu yeeg jëf yi, fitna yi ñu seetlu ci langue politique yi. Gis nañ la démb ci réseaux sociaux yi ngay ŋàññ, tuddoo Ousmane Sonko, waaye nee nga kàddu boddikonte xeet ak tasaare askan wi àndoo ci.
Naka laa ciy àndee? Loolu mënuma ci ànd. Waaye nag yemeluma ko ci Ousmane Sonko bi nga tudd yow, ndax man tudduma ko. Ki jëkk indi yëfu xeet ci biir politique mooy Dembourou Sow, député de l'Assemblée nationale, représentant du peuple. Ma ñaawlu ko lool, am lu ma ci bindit. Ñu toogati déggaat ku mel ni, fàtte naa turam, mooy yaakaar naa ci yëfu làmb yi lay yëngatu.
Gaston Mbengue.
Waaw, kooku indi loo xam ne wax it bu ñaaw bu jëm ci ñi sant Diaz. Ah, lii itam dikk barke démb, ma koy ñaawlu, ndax mi ngi bëgg a yomb ci làmmiñu sénégalais ñuy wax lu jëm ci yëfu xeet, lu jëm ci yëfu tarixa. Nañu bàyyi loolu teg fële. Am na nag loo xam ne ñëpp war nañ ko nangu, ñëpp xam nañ ko: Macky Sall dafa soxor. Kooku moom umpul kenn.
Yow mi nekkoon premier ministre, yaay wax loolu.
Maay wax loolu, ndax man mii ci sama bopp am na loo xam ne teg na ma ko te soxor ko moo ko indi. Boo seetee rek, xoolal sa soxna si Mame Diarra Fam, ñu jàpp la ne da ngay manifester, député de la République, jigéen borom kër, ñu tëj la kaso, te mënoon nañu rek def PV ba pare bàyyi la nga dem ba jugement bi ñëw. Waaye loolu yëpp rek dañ ko teg ci yëfu soxor, dafa soxor. Waaye bu loolu amee ba noppi, mais xeexal Macky Sall. Waaye bu ñu indi ay wax yoo xam ne dañuy jàpp ne soxor la bu jëm ci benn xeet wala bu jëm ci benn région, wax façon yu wax yooyu moom dañ ko war a teg fële, génn ci, ndax yëkkati xol dafa yomb. Te nag am na fitna yoo xam ne di nga xam xëy na fan lay dooree, waaye Fi muy mucc moom kenn mënu ko natt. Wax boobu na daanu. Man li ma jàpp mooy ñu ngi jëm ci élection. Élection Sénégal, ah, tàmm nañu di fi gis ay fitna, waaye di ko tubaab di waxee maîtriser. Waaye yëf yi dafa teel ren, dafa teel, te am na sax lu ko jiitu daaw 2021. Kon nañu dalal. Man li ma jàpp mooy opposition tëral na loo xam ne mën na daaneel Macky Sall wala yëngal ko. Waxuma daaneel ci Assemblée nationale, ndax moom président la, waaye Assemblée nationale dañuy votel député ci élection législative yi ñëw. Kon nañu jublu ci loolu, fay daal loolu, des ci loolu, liggéey ci loolu, ndax bu ñu toogee ba député yi yokku rek, député opposition yokku ca biir Assemblée nationale, te loolu mën na ne ci kaw déggoo bi am diggante coalition Wallu ak coalition Yewwi, mais bu baax dinañ mën a bàkkoo ne Macky Sall amatu fi ma majorité significative. Te li ma gëm sax mooy mën nañu am majorité opposition ba noppi nag muy yomb lool ñu mën a am majorité ca vote national, ndax dañuy faral di fàtte ne 2017, mais opposition moom moo ëppoon baat Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar àggul ca 50%, li ci des di opposition moom ko. Waaye loi électorale bi noonu lay demee, processus électoral bi loolu lay demee. Mën nga ëppale baat, waaye doo ëppale siisu député.
Am nañu jàpp ne dañoo war a dindi li ñuy woowee liste nationale, mu doon ay liste départementale kese, ci la ñuy xamee ku ne loo mën ak noo toll.
Waaw, ñun de ci suñu programme loolu la ñu ba bëgg a indi ci Sénégal, par vote par circonscription, ba pare nag mu doon ñaari tour, waaye du benn rek. Raw gàddu bi moom mooy yàq lépp.
Nga ne Macky Sall dafa soxor, évoqué itam kàddu yi nga xamante ne Aliou Dembourou Sow yëkki woon na ko, naka noonu Gaston Mbengue, te nga ñaawlu woon ko, ñaawlu itam yu mujj yi. Waaye yu mujj yi, liñ ci jàpp moo di Macky Sall day stigmatiser Casamance yeeg Casamance. Liggéey nga ak moom diir gu gàtt. Est-ce que yow, en tant que premier ministre, remarqué nga stigmatisation boobu jamono ji nga fa nekkee?
Non, ci dëgg-dëgg loolu gisuma ko ci moom, gisuma ko ci moom. Waaye li ma gis ci moom mooy kuy opposition bu tekki, opposant bu tekki, dina dal sa kaw, jéem la yàq nga génn. Te Sonko ci la, mi ngi koy xeex, mi ngi koy bëggee génne. Waaye nag jàpp ne Ousmane Sonko victime la.
Ni mu def Karim ak Khalifa daal.
Karim ak Khalifa ak Abdoul Mbaye, man nit yi dañ koy fàtte rek, waaye depuis 2014 maa ngi yéeg ak wàcc ci ay
Nee nga ba ci sa biir vie privée da ciy dugg.
te loxoom a ngi ci Waaw, da ciy dugg, noonu la mel. Kon li ma wóor, li man mën a nangu mooy Ousmane Sonko victime la, Karim victime la, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye nag jógee ca victime ca benn jëm ci région ak i xeet, non, loolu moom ànduma ci. Waaye nañ ko xeex moom, ndax soxor bi ñu gis ci moom ak doxalin bi ñu gis ci moom te mu nuroog dictature. Man de loolu laa jàpp. Ak lu mu mun di wax ci Sénégal démocratie, bàyyi na sax di ko wax, yaakaar naa, ou bien est un état de droit. Am na loo xam ne dund nañ ko, loolu sañatu ko wax. Waaye dañ ko war a xeex ba indiwaat ci Sénégal ñett yoo xam ne dañañ leen mën a fay daal: exécutif ak administration boo xam ne administration ñëpp a koy bokk, Sénégalais yëpp koy bokk, Sénégalais yëpp ci gis seen bopp, te du doon administration parti ak partisan, ndax looloo am tey. Ñaar, Assemblée nationale boo xam ne dinañ fa gis ay député yu ñuy mën a ràññi, ñu mën a doon, mën leen a jàpp ñuy ndawu askan te bañ a doon ndawu Macky Sall. Ñetteel, lu ñëw rek ñu voté ko, loolu du yoon. Ak ñett, justice boo xam ne magistrat yoo xam ne ñuy doxal yoon yoo xam ne ah, ñoom yoon la ñuy topp te di ñu topp ndigal. Ndax ñett yooyu, bu fekkee ne bokk nañu benn njiit rek di topp benn ndigal, muy ndigalu président de la République, réew bu loolu boo xam ne bi gis nga ne loolu moo fa am, dictature la. Amul warante ci loolu, te moo xew Sénégal.
Gaston Mbengue dafa jégalu woon bi mu yëkkee kaddu ba mu indi tole ci biir réew mi. Est-ce que ñenn ñi aussi ni ki Ousmane Sonko waruñu jël hauteur, naka noonu Dembourou Sow, ak coow li nga xamante ne seeni kaddu indi na ko, ñu jégalu? jublu ci leneen.
Loolu mooy Yoon, loolu mooy yoon.
Ku ne mën na juum, ku ne mën na wax ba wax loo xam ne sa xalaat àggu fa. Bu boobaa da ngay jéggalu ne déet, wala nga ne ah, am na lu ma waxoon waaye ni niñ ko déggee du noonu. Waaye wax ba noppi am, man de dama waaru ci Yàlla. Ma bind li ma bind, kenn mënu ko bañ. Waaye boo gisee réseaux sociaux yi, ñi ci gaa ñi tontu, ma yaakaar nañu waa Pastef lañu, mais kenn xamul lu mu doon.
Ñoom bëgguñu ko wax ci Ousmane Sonko. Yow, saa yoo waxee loo xam ni dafa mel ni luy xaw a safaanoog Ousmane Sonko, gis nañ ñu lay yàq lu ne, ñoom gone yi Ousmane Sonko yi ci réseaux sociaux yi.
Mais man du ma wax ak du ma tudd sax Ousmane Sonko, du ma ko tudd. Te ci dëgg-dëgg moom laa àndal ci opposition, moom laa àndal ci élection législative yi nga
Waaye ndax waaye contradiction dañ ko seetlu, gaa ñi bëgguñu, ñoom daal dañoo bëgg ni ñuy xalaatee ñëpp xalaatee noonu. Noo ko gisee taxawaay boobu, ñu wax ak citoyens yi, parce que réew mi mi ngi xaw a yàqu ci côté boobu, kenn sañatul wax sa xalaat.
Gis nga.
Ci ñoo xam ne yeggaguñ sax ci nguur, ci opposition lañ nekk.
Nana am lu ñu jàpp. Man maa ngi wax ak ñi nga xam ne ñi ñoo nekk ci réseaux sociaux yi. Boo waxee loo xam ne neexu leen rek, ñu daal di dal sa kaw. Benn ah, man de ku ma xam, bu fekkee ne wax dëgg jot na, dinaa ko wax ak koo munti doon. Kon nañu xam ne muy tey muy ëllëg ak lu ñu mën a bind, man dinaa wax li ma xalaat bu fekkee ne jàpp naa ne loolooy dëgg te looloo gën ci réew mi ci wàllum politique. Loolu di benn. Ñaareel bi, nañu xam ne itam ñu ngi feeñal jikko boo xam ne jàppoon nañu ne waa APR ñoo ko moomoon. Loolu ñu tuddee leen les répondeurs automatiques. Ah, ñu ngi wane jikko de bu ñu nuru nag ñi nga xam ne ñi ñu ngi góorgóorlu ba bëgg leen dàq ndax yàq bi ñu yàq ci réew mi. Jëmale ko ci lan? Jëmale ko ci aakimoo loo xam ne lii ñëpp ko bokk, la richesse nationale, ak itam teggi démocratie, xeex ko, dindi ko, bañ koo xam ne kii da ngay jóg ne ku mer nga ne da ngay dox, ñu ne doo ko fi defee. Loolu mooy manifestation. Wala nga toog dem place de la Nation taxaw, ñu ne doo ko fi defee. Waaw, koo xam ne kii boo waxee sax ba bind, ñu ne doo ko fi defee. Waaw, ñooñu bu ñu toogee ëllëg, lan mooy xew? Nañu doxal yoon, topp dëgg. Lii jikko yi lañ fi war a jëlee. Bu fekkee ne nag, ndax mënuma jàpp ne ay ndigalu parti la ak ndigalu hiérarchie parti la, waaye war na jógee ci ñoom itam ay ndigal yoo xam ne dañu war a bàyyi loolu.
Mais justement, est-ce Est-ce que du ci responsabilité parti, ñi jiite parti, muy opposition muy pouvoir, ñu war a jóg yëkkati seeni kaddu ngir lu ni mel jeex?
te loolu amut.
Ndax yematuñ rek di attaquer nit ñi ci réseaux sociaux, mais dañuy attaquer les fondamentaux yu réew mi.
Mais looloo war. Boo seetee ku mel ni Dembourou, naka la tuddati sax, Dembourou Sow xaw ma, député représentant du peuple, député Benno Bokk Yaakaar, député APR, wax keroog lu noonu day. Mais président de la République ci boppam moom moo ci war a wax. Waaye ñu génnee benn communiqué xaw ma au niveau du parti, loolu yëfu caaxaan la. Li mu def dafa grave. Man duma la laq ne keroog am na projet de lettre boo xam ne bindoon naa ko, war ko yónni procureur tribunal pénal international. Waaye ñi ma wër ñoo ma ne non, matu ko, da ngay fay daal mbir mi, nañu xaar rek, nañu bàyyi. Man ma daal di bàyyi.
Waaw, fenetal googu ñu ko fenetal nag baaxul, parce que kooku li mu wax dafa graaw. Mais Macky Sall, njabootam lu ñu def rek daratu leen ci fekk. Am na ku ni nanu rende Ousmane Sonko, wax ko bëccëg naru kàmm ci réseaux sociaux yi, dara dara fekku ko ci.
Loolu itam ñu koy ñaawlu lool. Képp koo xam ne oote na, ndax loolu c'est un appel au crime, mais procureur de la République te ñu gaaw lool ci kuy génn sa kër sax ne maa ngi dem manifestation, ñu joppal.
Xolo élèves Yoff yi ñu jël dugal.
Dañ la war a convoquer. Dañ la war a convoquer, donde sax xëy na du am lu loo xam ne li da def ci topp ba ñu koy tëj ak lu, mais dañ la war a convoquer, ku ne xam ne kii yóbbu nañ ko ca yoon ndax lii mu wax, lii mu wax, kon warul ko da defati.
Te moo ne ci ñeneen ñi kaso lay gaaw, gone Yoff yi ñu yóbbu kaso bërki démb, war leen a àtte tey. Dañuy jeexalee Macky Sall mi nga xam ni moom nga doon tudd boobaak léegi ak li ñu njort ni dafay bëgg a toogaat, bëgg a ngoy ci nguur gi, gëm nga ko dëgg-dëgg, Abdoul Mbaye, wala day dem?
Nuru na ko mu sañ a xalaat mën a toogaat, ndax Macky Sall day wax di teggi, te nitu njuuj njaaj la. Loolu du man maa ko wax, moom moo ko waxal boppam. Waxoon na 2019 ne bàyyi na njuuj njaaj, waaye jikko moom tàggoog moom dafay xaw a jafe. Moo tax it waxoon na 2019 itam jeexal naa, bàyyi naa njuuj njaaj, njuuj njaaj amatul, ndax maa ngi 2024 lay dem. Ñuy waxati ay yëfu troisième mandat. Ah, man de li ma jàpp man mooy loolu mënut a ne. Bon, di ñaan Yàlla nag mu mujjee xam loolu, gis loolu, nangu loolu ne mënut a ne, ndax bu ca desee, ah, fitna bi nga doon tudd sànq moom dina fi bari lool, dinañu metti lu doy waat yi ci Sénégal. Man de loolu mooy sama ngëm-ngëm.
Jërëjëf Abdoul Mbaye, ancien premier ministre, njiital parti politique ACT. Ñu yendoo ak jàmm, di la ñaanal tabaski jàmm, déwénati.